Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen askan bi yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen baalu àq. Sama nuyoo bi maa ngi koy teg ci loxol képp kuy doomi Touba. Di leen woo nag, woogu ànd ak yar, waaye woogu ànd ak dal. Maa ngi jot appel yépp, maa ngi dégg conseil yi yépp. Ñii ñi ngi may woo ne ma li nga dugg baa xam nga ko. Ñii ñi ngi may woo di ma wax ne baa xeex bi nga dugg ndax am nga ay jumtuwaay. Ma leen di wax ne la kii rek laa yaakaar muy kun fa yàqun. Ginnaaw ba ma amee sama ñaanug waajur, ku am ñaanug waajur laa nag. Waaye tamit maa ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi Tuubaa te lii ma sumb nga jàpp ne gis nga ci sa bopp, nga waroon koo wax te mënoo koo wax. Soo jullee, maa ngi sàkku ci yow nga ñaanaleel ma Yàlla muccal ma, musal ma ba lii may xeex suñu borom may ma ci ndam. Te mel na ne ndam am na, ndax effet am na. Ma bëgg a wax ñaar pour ñu partager ma vidéo bi, pour yéen ñi nga xam ne yéen a ngi commencé di diaboliser. Adama xeexul sëriñ bi, xeexul lu jege sëriñ bi. Adama xeexul Abdou Lahad Ka. Adama ñaar moo ko yëkkati, dafa am ay principe ñaar. Muy may doomi dëkk bi am kàddu, mën a xeex ci sama kàddu pour xeexal askanu Touba yépp. Muy dama ñëw ci li nga xam ne mooy mairie bi, ma gis ne liggéey amul, ma gis ne Touba ci kanam ni muy doxe, ndax Touba ci kanam lañu war a dénk mairie bi. Loolu yéen waa Touba yéen laa koy bàyyil. Ma bëgg a xam ne leen Abdou Lahad Ka nañ la yónnee waat sama vidéo bi, xeex la taxumaa jóg. Te bis boo paree pour askanu Touba gis seen bopp ci mairie bu Touba, man pare naa, laajuma la dërëm, laajuma la fukki dërëm, damaa pare pour ñëw défendre la ba àdduna yépp xam ne damaa défendre la Abdou Lahad Ka. Su ma gisee muy waa Touba bëgg nañoo xam ne ñoom am nañ njiit muy maire. Ñun xam nañ ne sëñ bi moo la fa teg, kon ñun du ñëw di la xeex. Waaye nag population Touba jot na, jot na li ñuy xeex ñu xeex ko ci yar, xeex ko ci dal, xeex ko ci bañ a saaga, xeex ko ci bañ a déborder, xeex ko ci bañ a dugg ci vie privée bi jàmbur, waaye ñu xeex ko ci discipline. Xam nga lan mooy discipline bi? Muy am nañu droit ñu génn yuuxu ci internet bi ñu am pour Abdou Lahad Ka, budget bi nga xamante ne yaa ngi koy jot ak li nga xamante ne yaa ngi koy jot ci ay impôt, li jóge ci marché Ocass. Marché Ocass ñaata commerçant moo fa nekk di fay, ak li jóge ci borom taxi yi, borom riim yi, borom sareet yi, màggalu Touba, budget bi waa Touba gis ci seen bopp. Muy Touba am ay oto mbalit yoo xam ne fépp fu waay mën a nekk, oto mbalit dina ñëw sa koñ tonnil la mbalit moom yóbbu. Benn chose. Deuxième bi di ci des muy li nga xam ne say étudiant lañ. Étudiant yooyu, bépp maire yaa ngi dimbali say étudiant. Étudiant yi Touba gisuñu seen maire. Li nga xam ne mooy xale yi nga xam ne ñu ngi jóge biir Touba pour war a jàng ji li nga xamante ne mooy Mbàkke, loolu soxla nañ ci maire sa soutien, soxla nañ ci yow sa taxawaay boobu pour nga génn soutenir leen. Beneen bi ci topp, nekkul ne li wër corniche yi kese moom la ñu soxla pour mu leer. Dafa am ay koñ yoo xamante ne ñu ngi ci guddi gu bët set jotagul, dafa lëndëm. Ñoo ngi sàkk foofu ñu dem def ay làmp pour mu leer. Touba ca kanam amuñu budget, waaye teewul ñu ngi def seen doole. Beneen bi ci topp muy démb ci guddi yónnee ngeen sama kër yaay pour ngeen dem attaquer sama yaay pour sama yaay mën a noppi. Maa ngi jéggulu vidéo boobu ma ci def, ndax amaana vidéo bi leerul. Bi ci topp mooy tamit dafa dagg ndax appel yi moo bari woon. May wax ni Abdou Lahad Ka, su fekkee yow yaa yónnee sama kër, yoon mayu la nga yónnee sama kër. Su fekkee nee nga dama la tooñ, yóbbu ma ci yoon, nga woo ma ci yoon, ma wuy si la. Su fekkee ne yéen entourage su Abdou Lahad Ka, yéen a def loolu ngir ne nañu dem yaay Adama Diop mag la, nañu dem daraakeek foofu noonu pour dem fa pour xoqutal ko. Sama yaay doonul ku ñuy xoqutal. Man am naa famille. Maa ngi tàllal ñépp loxo di leen wax ne nag caméra yi nga xam ne moo nekkoon foofu ci koñ ba, ca koñ ba, caméra yi am na lu mu jot a jël ci ñoom, ndax buntu kër bi ngeen taxawoon di laajte kër Adama Diop, foofu am na ay caméra. Bu ngeen xoolee am na lampe bu fay tàkk, am na ay caméra. Caméra yooyu dina leen génne, te bu ma ci amee ndigal ci yoon dinaa génne ñooñu teg leen ci internet bi pour ñu xam ñi ñëwoon sama kër. Yoon dina def liggéeyam ci kàttanuk Yàlla. Beneen bi ci topp muy soxla naa képp koo xam ne pare nga pour jàppale ma, pare nga pour taxawu ma tamit, pare naa ku ma soutenir ci ay caméra de surveillance yu ma mën a teg sama biir kër pour mën a défendre sama yaay. Ba képp koo xam ne teg nga tànk sama biir kër, caméra yooyu dina la mën a génne pour ma mën a xam kan la. Ndax nag problème bu amee, say noonu dañuy jóg laxasuwaale ci. Amaana sax Abdou Lahad Ka mën na fa bañ a yónnee te fooguma ko. Amaana tamit du policier.
Amaana tamit ay samay noon mën nañ cee laxasu pour bëgg a ñëw pour indi sama yaay problème. Man nag dinaa xam bu baax fu may teg sama tànk, dinaa xam bu baax ñan laay waxal, dinaa xam bu baax ñan laay fréquenté. Amoon na nag benn mouvement boo xam ne dama ko yore woon, muy Ànd Taxawu Touba. Mouvement bi mi ngi dox, waaye dama ko bëgg a lancé waat, muy Ànd Taxawu Doomu Touba boobu. Ay nangami personne ña nga fa. Képp koo xam ne pare nga pour ñëw fa pour jàppale ma ci lii ma dëgmal pour Touba jot seen àq ak seen yelleef ci bu ànd ak yar, maa ngi la fay woo. Waaye boo fay ñëw dugg, danga fay dugg ci yoon, muy da nga photo sa copie sauf carte d'identité yónnee ma. Dinañ identifier foo dëkk ci Touba, dinañ xam lan moo la tax a jóg, nga doog a mën a dugg si adhéré wu ci groupe boobu pour ñu ànd taxawu Touba pour xeex ak yelleef li nga xam ne mooy doomi Touba. Ci biir taxawu Touba boobu fas nañ cee taxawal benn fondation. Fondation boobu dina nekk fondation bu am doole boo xamante pare nañ pour ànd koog doomi Touba ak commerçant yi marché Ocass yépp. Maa ngi leen ciy woo, bu ngeen jotee sama vidéo bi, maa ngi leen ciy woo. Képp koo xamante ne lépp li ma def nii am nga ci lu la naqari, nga bëggoon koo wax te mënoo koo wax, ma wooteel la wallu, maa ngi leen di woo ñu teg ko ci discipline, ci yar. Ndax doomi Touba ku ñu xam-xam ne ñun ab yar la ñu war a am, référence la ñu war a am. Waaye ñun xeexuñu sëriñ bi, xeexuñu lu jege sëriñ bi, xeexuñu Abdou Lahad Ka, maanaam na ko teg ci yoon, ñun ñu gis ci suñu bopp. Ñun loolu la ñu dénoncé, loolu la ñuy xeex, waaye xeexuñu leneen. Di leen wax ne nag yoon bu baax du yomb, waaye man kii laa yaakaar muy kun fa yàqoon. Beneen bi ci des muy jaayante naa ba am sama ñaanu waajur. Man ñaanu waajur man am naa ko, te am na lu ma suñu borom may. Avant may dugg ci xeex bi, def naa samay gëstu, gis naa lépp, gis naa lépp, xam naa jafe-jafe yi ma ci nar a fekk, xam naa conséquences yi ma ci nar a dund, xam naa lépp. Maa ngi jot ay appel yu dul jeex ci ay kilifa, maa ngi jot ay appel yu dul jeex ci ay nit yoo xam ne xam nañ ne pare nañ pour faagaagal ma man ci saayir ak ci baatin. Waaye maa ngi jël lépp wéer ko ci loxoy suñu borom. Su fekkee ne li may xeex ngir bëgg Touba wala ngir bëgg dëkkub Serigne Touba bi moo ma tax di xeex, maa ngi ñaan suñu borom may ma ci réussite totale. Su fekkee ne damaa ñëw ngir ay dóor, maa ngi ñaan suñu borom nga wan ma ko ba nga xam ne lii may def, nga teel maa xam ne ma li ngay nekk du dëgg. Waaye su fekkee yoon bii may aw yoon bu nar a baax ëllëg la, yoon bu nar a jub ëllëg la, Yàlla suñu borom maa ngi lay dagaan di tàllal la sama loxo yi nga protéger ma ci lépp, ci saayir ak ci baatin. Aw ma doole, sasuma fenn, aw ma xaalis, aw ma lu may gerante kenn, waaye suñu borom laa yaakaar kun fa yàqul ak sama ndigalu waajur. Yoon nag dina def liggéeyam, ndax dëkk bi am na yoon. Borom famille laa, waaye boroomu njaboot laa, ndax sama yaay meekat mi ngi ci guddi gu bët set jotagul, ndax tiital ngeen ko, mag la, tension yéeg na. Xool leen ko tey, bu doon seen yaay ngeen ko def, ngeen tëdd ba 22 heures, yéen ña dem sama kër ngeen yee seen ñu def ko seen yaay. Xool leen nan ngeen koy dunde ak nan ngeen koy yëge. Kon yaay yaay la. Kon man maa leen tudd, man maa leen attaqué, kon laal leen ma man te bàyyi sama yaay. Loolu maa ngi koy ñaan, ngeen laal ma man te bàyyi sama yaay. Loolu maa ngi leen koy ñaan. Di leen wax ne nag képp ku pare pour fekk si ma ci, maa ngi ñaan bind ma message TikTok, yónnee ma sa numéro téléphone wala ma yónnee la sama numéro téléphone. Man nëbb tuuma, làq tuuma, man li ma am Tuubaa koy am, Tuubaa koy laa koy yóbbu. Man fu ma man di dem, lu mu guddi guddi damay ñibbi Tuubaa. Man guddi guddi Tuubaa, bëccëg bëccëg Tuubaa. Waaye su ma sañoon Tuubaa nag mel comme dëkk yépp. Li may xeex xam naa ne yombul, man xam naa li ma ci nar a fekk, waaye doyloo naa ko suñu borom, teg ko ci loxoy Sëriñ Fàllu Mbàkke, teg ko ci loxoy Sëriñ Saaliw Mbàkke, sama wasila ki nga xam ne dama koo bëgg ci sama biir xol. Lépp teg naa ko ci sa loxo. Di leen wax ne du yomb, du yomb, du yomb. Ku pare pour jàppale ma, maa ngi lay xaar, waaye ku pare pour sërxal ma, maa ngi ñaan demal nga dem toog. Voilà, di leen wax merci beaucoup.